Fas yéene dalal jaamu séeréer Seydina Omar Ba, moom la ñu feggool ci studio bi. Yegg si na El Hadji Seydina Omar Ba, kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar, Abdoulaye.
Naka yitte yeeg yu tey?
Alhamdulilah, mbaa tawatoo?
Alhamdulilah Ba.
Naka njaboot?
Jërëjëf.
Ba ñëpp jàmm?
Ça va, ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Ba.
Jaajëf.
Walf Quotidien lam ñu xëyee tey ci xëtam bu njëkk.
Waaye yéen kaay gii di Walf Quotidien, Abdoulaye, dafa xëy amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci ñi nga xam ne ay candidat lañ te nekk ci circuit circuit. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Yéen kaay gi nekk ci mel ni Khalifa Ababacar Sall ak candidature am wóorul, Ousmane Sonko naka noonu, ba ci kii di Karim Meïssa Wade. Yéen kaay gi ne ñoom ñii ñëpp dafa am góom goo xam ne moo leen topp. Yéen kaay gi moo xëy fësal loolu yi. Leneen aussi loo xam yéen kaay gi xëy na ko fësal, Abdoulaye, te mooy Anta Babacar Ngom mi samp dina fas yéene bokk ci élection présidentielle yi ñëw. Yéen kaay gi ne moom soxna si mag woon démb fële ci diwaanu Diourbel, fësal na fa programme de campagne am. Nee na nësëram mooy fexe ba Sénégal doon dëkk boo xam dëkk industriel lay doon, te bëgg yéenam ak bëgg-bëggam mooy Sénégal ñu fi defaree ay oto yoo xam ne ni made in Sénégal. Noonu la ko yéenekaay gii di Walf Quotidien xëy fësale, Abdoulaye.
Ngoog enquête la mu fësal.
Yéenekaay gii di l'Enquête dafa xëyee dalal Khalifa Ababacar Sall ci laaj ak tontu gi dox ci digganteem ak suñu naataangoo yi. Moom candidat bi jëm ci élection présidentielle yi, ma ngay indi ay leeral jëmale ko ci tuuma yi nga xam ñu ngi koy jël di ko gàll ci ndodom, wax ne ku jege la nguur gi leen. Nee na loolu dara amu si, bu fekkonte ne bëgg naa dem ci nguur gi kon bu yàgg la fay dem. Noonu la ko yéenekaay gii di l'Enquête xëy fësale. Yéenekaay gi nag wax na ci taxawaayam ci biir Yewwi Askan Wi, wax na tamit ci conclusion assise nationale. Nee na bu Yàlla defee kon mu jotee ci bopp réew mi, li ci ëpp daal foofu la koy tibbee ngir doxal Sénégal. Noonu la ko yéenekaay gi di l'Enquête xëy fësale.
Dakar Times lam ñu enquête.
Keneen koo xam ne candidat la moo di Karim Meïssa Wade. Yéenekaay gi ne moom candidat boobu lee ñu ngi koy séentu war a ñibbisaat fii ci biir réew mi. Yéenekaay gi ne ndax du Karim Meïssa Wade bi moo nar a wuutu président Macky Sall ci bopp réew mi? Laaj la boo xam ne laaj bu samp, waaye ak lu ci mënta am, yéenekaay gi mi ngi ñuy xam rek force ak faiblesse ki di mooy Karim Meïssa Wade. Lépp kon mi ngi ci yéenekaay gi di Dakar Times.
L'info.
Keneen aussi koo xam dafa samp ndëndam, Mohamed Boun Abdallah Dionne lay wuyoo. Yéenekaay gi ne am noom homme de défi la, nit la koo xam daanaka bu xasee ba jàpp mbir, bu fekkente ne sottiwul daanaka du ci du bàyyi. Yéenam ak bëgg-bëgg nag mooy wutu président Macky Sall ci bopp réew mi. Ana kan moo di Mahammed Boun Abdallah Dionne? Jaar jaaram, taxawaayam ci réew mi, portrait mu ngi ci yéenekaay gii di L'Info.
Ngoog critique.
Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mohamed ak Amadou Ba daanaka ay xarit la ñu woon, ñoo bokk doon benn gouvernement. Waaye tey jii dem nañ ba finalement ay frères ennemis nañu. Loolu la ko yéenekaay gi xëy fësal. Li ko waral nag moo di kenn ku si ne sa bëgg-bëgg bi nga xam ne am nga ko ngir jiite réew mi. Noonu la ko yéenekaay gii di Critique xëy fësale.
Ngoog fës na
ci jamono jooju la yéenekaay gii di La Soleil mu ngi xam rek programme bi nga xam président Macky Sall am na ko ngir jéem a moderniser cité ak cité religieux yi. Def na ci nag ay milliards yu takku tolluwaay nag projet boobule ak programme boobule. Yéenekaay gi di La Soleil moom la xëy tey ji.
Ngoog Le Mandat.
Réunion du Conseil national de l'APR ñu ngi ko jàpp ni ki alxames, ma ngay amee fële ci King Fahd Palace. Moom président Macky Sall nag fas yéene fa tabb Amadou Ba, waaye tamit fas yéene fa remobiliser les troupes bi. Yéenekaay gi moo xëy fësal loolee. Ci jamono jooju la waa F24 ñoom ña ngay yëkk seen kàddu di sàkku ci président Macky Sall ngir mu wax ak administration ñu jël fiche de parrainage jox ki di Ousmane Sonko, ndem yoon àtte na ba noppi. Noonu la ko yéenekaay gii di La Mandat xëy fësale.
Ngoog Le Quotidien.
Le Quotidien yéenekaay ne fexe ba Ousmane Sonko delluwaat ci liste électorale yi. Ñi nga xam ay alliés Ousmane Sonko la, ña ngay waaxu président Macky Sall, muy LACOS ak M24, ña ngay sàkkoon ci président Macky Sall mu wax administration ndem yoon àtte na, nañu jëfee li yoon wax. Noonu la ko yéenekaay gii di Le Quotidien xëy fësale.
Yor yor bi lam ñu tibbal.
Capitaine Touré la dalal, moom ma ngi yëg ay kàddam di wax ne léegi moom muy Cour suprême di Conseil constitutionnel amatuñu lay ci candidature Ousmane Sonko, fa la budda dafay bokk. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Yéenekaay gi nag xëyee dellu siwaat ci Bougane Gueye Dany, investiture am gëm sa bopp. Daanaka programme bi dafa jël lépp daal di koy taxañ ci benn téere muy duppee tekki. Noonu la ko yéenekaay gi di Yor Yor xëy fësale.
Source A la mu fësal.
Source A, yéenekaay Source A ne fu mu toll nii waa PDS ñu ngi waajal dellu sëb kii di Karim Meïssa Wade. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Nañ tey ji boo demee ci permanence bi ñu tuppee ndam si Yàlla si Amadou Lamine Badji, fu mu toll nii ñu ngi koy yeesalaat. Wax tamit ci crise fiscale bi nga xam ne yort nañ ne mën naa xajamal candidature kii di Karim Meïssa Wade. Wax tamit taxawaayam ci élection présidentielle yi di ñëw. Lépp daal loo xam ne bëgg ngeen ko xam ci Karim Meïssa Wade, yéenekaay gi Source A dafa xëy tey ji ci amal ab taxaw seetlu ci moom.
Taxaw seetlu geneen.
24 heures ne ay 2 weer gën ngaa bëri moo des ci élection présidentielle yi di ñëw, waaye élection la yoo xam ne dafa bëri loolu ay jeexi jaaxa. Bari na ci ay questions yoo xam ne nii ñu ngi ciy samp, maanaam ñu ngi ko ciy posé, waaye dafa dina jafe loolu ñu am réponse yi. Noonu la ko yéenekaay gii di 24 heures xëy fësale.
Ngoog Sud Quotidien.
Sud Quotidien yéenekaay xëy dellu siwaat ci promotion bonne gouvernance ak état de droit. Ñu ngi ko doon xaar nag suñu administration, waaye tey ji loolu wane na. Li ko waral nag moo di politique bi nga xam dafa dugg ci seen biir. Tax Pathé Ndiaye nekkoon directeur du bureau organisation et méthodique ECADOM di wax ne bu fekkente ne yenn décisions yi politique moom moo koy déterminer, kon dafay jafe lool ñu appliquer ko. Noonu la ko yéenekaay gii Sud Quotidien xëy fësale, Abdoulaye.
Ngoog Direct News.
Campagne njaay ak njëndum gerte gi bañ a ko gannaaw bañ ko tàmbalee bu baax léegi mu toll daanaka ci 3 semaine. Campagne gi fu mu toll nii saful xorom, saful suukar. Li ko waral mooy dañuy di baykat ñoo jël dogal kon daal di dumooy campagne boobu leen, ndax prix bi nga xam moom la état bi fixé.
Ñu si bari si ñoom nag ñu ngi dem ci mbapat yeeg yeneen yu ni mel di ko jaay 350 ba yàpp 500 francs. Yéen kaay gi ne lii nag bu dakkul nañ jàpp ne Sonacos moom ci tëj buntam la jëm. Noonu la ko yéen kaay gi di Direct News xëy fësale.
Réew mi quotidien.
Avortement médicalisé fii ci Sénégal, coow li nag bari woon na fi, ah. Coow li yëkkati woon na ko fi. Yooyu jógoon na fi, waaye ba fii gars yi ñu ngi koy waxtaanee, ndax muy kilifa maanaam nit diine yi, muy acteurs yi société civile ba ci personne médicale bi, ba fii daal ab déggoo amul ci. Bu ñuy jàppee ne loolu lu war la, ñeneen ñoom daañu jàpp ne loolu du dëgg du yoon. Noonu la ko yéen kaay gi di réew mi xëy fësale, Abdoulaye.
Turbine.
Sénégal mooy di réew moo xam ne tey ji Sénégal yi añatuñu bare, añatuñu, maanaam ndekkeetuñu.
Añ ak reer ak
Reer ak ndekki amatuñ ko. Waaye li ci gën a garaaw mooy que fu mu toll nii dem nañ sax ba léegi ndox muñ naan sax mëntuñ ko am léegi. Feebar moom faju waxaale wuñ ko. Muy situation bu jéggi doye boo xam ne yéen kaay Sénégal yi ñu ngi koy dund jamono ji, tax yéen kaay gi di La Tribune xëy tey ji daal di ci amal ab taxaw seetlu. Sénégal nag jamono ji mooy sërëbe yoonu def katu ñaaw, jaaykatu ñool yi. Ci lu gàtt rek teg nañ ci loxo lu ci tolloog 8 kilogramme ci cocaïne. Orcotis kon moo def lu ni mel. Am na sax ñeenti dealer yoo xam teg nañ loxo, ñaar ñi ne ay étranger lañ. Noonu la ko yéen kaay gi di La Tribune xëy fësale.
Stade moom lam ñu dikkee.
Wax ci Coupe d'Afrique des Nations, 25 fan moo ci des. Yéen kaay gi ñëw di ñu xam lekk ñi nga xam daanaka jamono ji dañoo seen yaram dafa sutante, nekk infirmerie, muy ku ci mel ni Sabali, ku ci mel ni Nampalys ak kii di Seni. Yéen kaay gi dafa xëy tey ji dañuy jox seen nouvelle ah.
Ma ngoog, suñu lamb moom.
Waaw, suñu lamb yéen kaay dafa xëyee dellu si waat wax ci combat yi nga xam ne ni war naa dox ci diggante Reug Reug ak kii di Bombardier B52. Yéen kaay gi neexul ba neexul, waaye Reug Reug mu ngi ci sous pression. Noonu la ko yéen kaay gi suñu lamb xëy fësale. Yéen kaay gi na wax ci combat yu am solo yi nga xam ne war na koy tëgg niki 25 fan ci weeru décembre, cadeau de Noël la. Ndax Jackson Junior dana ci laal ak Sox, Serigne Ndiaye di laje ak di ci laale ak kii di Bébé Saloum.
Donc njeextalu at mi ak lamb ji, ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba nag suba si.
Suba saa ngi nii rek.